C'est très défini, c'est clair et précis. Dañu xool ne serment du président. Dañ dem lire serment bi ñu wax serment bi bu violé serment bi rek, haute trahison am na.
D'accord.
Dañu arrêté.
Nañu arrêté. Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax, tonton Fall Mao. Donc dañuy àddu rek jëm ci dossier Covid 19. Ñu daal di ci teewoon ñu baree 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 bari ba fi ñu tollu tembe sax ñu ngi doon wax ni dossier bi toll na ci 400 kilos. Fi ñu tollu tembe nag, Abdoul Aziz Mbaye nekk communicateur traditionnel daal di nañ ko génnee moom tamit léegi. Fi ñu tollu tembe nag daal dina jël lu toll ci 4 millions, daal di ko teg fi nga xamante ni daal di ko versé li nga xamante ni rek pour mun a jënd liberté am googee, te liñ ko doon toppee mi ngi tolloon ci 150 millions. Tonton Fall, nan nga gisee lu ni mel?
Non, man je ne comprends pas.
Pourquoi?
Xam nga nag, man citoyen la, républicain la. Quand tu dis république, c'est mooy règle yi. Yaa ma dégg?
Waaw.
Mënuma ci dara. Bu dee citoyen Sénégal la dëkk, dama war tout accepter règle yi, mais wax dëgg Yàlla ànduma ci, d'accord ma ci. Dañ ma ko imposer nag. Ñii ñu dugg di joxe ay 2000 francs, ay 3000 francs, ñu leen di bàyyi, ànduma ci, mënuma ci dara nag. Contesté wu ma ko. Mais neexuma. Dama ni faute bi bokkul ak fee bi. Da nga faute, da nga jël loo moomul, boo ko delloo teewul ñu jàpp la.
Tonton Fall, ñu xam le ni daal dina justifier moom ak ay avocat am lu toll ci 146 millions, mu des 4 millions yi nga xamante ne moo des, mu daal di ko versé. Loolee moo tax ñu daal di ko may li nga xam ne mooy liberté provisoire. Ñu fàttali ni moom Abdoul Aziz Mbaye nekk li nga xamante mooy président des communicateurs traditionnels, nga xamante ni it nekk na chroniqueur fee ca TFM, daal di bootoon kuréel ci li nga xam ne mooy fonds Covid 19 bi ñu ko ci doon tudd ba mettroon ko garde à vue. Fi ñu toll libéré nañ ko, bàyyi ko mu daal di ñibbi ci mbokkam gannaaw ay xibaar yi nga xam ne moom lañ fi amandi léegi, tonton Fall.
Lii moo gën a garaaw.
Lii lan?
Fii turam dafa sax, photom dafa war na nekk.
Ah.
Non, moom ñii ñoo bokkoon même cas. Journal fa comme fii lay liggéeyee journal, moo tax man la journaliste war nañu xoolaat seen bopp.
Ah.
Ndax su tax ñu war a xoolaat seen bopp?
Lu tax?
Journaliste warut a parloo. Moom fii lay liggéeyee.
Waaw.
Def na li ñuy def.
Waaw.
Ñu jël photo doomu jàmbur, bàyyi jàmbur, mbokk jàmbur, teg ko ci kaw fang, nëbb photom ci biir. Parce que fii la bokk moo tax. D'abord lii moo lay indi injustice. Man nag lii ñuy def nii, fi ma yem laa wax. Dinaa ci dem ba def fi ma yem. Te ma yem mooy du ma ci ànd tey, du ma ci ànd suba. Sàcc xaalisu Sénégal ay millions, ñëw joxe 2000 francs ñu génn la, ànduma ci.
Mais justifié na ko, nee nañu.
Dama ni.
Après les informations.
Waruñu ko na jàpp. Wala ñu ko na jàpp, dañu war a xool ba xam li wax dëgg la am dëgg. Waruñu ko na jàpp ñetti fan.
Moo tax ñu war a saytu.
Dañ ko téye 3 fan rek, dañ ko téye ñett ba 4 fan. Nañ ko dédommagé loolu.
Tonton Fall.
Comme dama ni nañ ko dédommagé. Comme deful dara.
Tonton Fall.
Non, li ngay wax nii mënu ma ko nangu. Dama ni dañoo sàcc suñu xaalis, ñu wax ko, ñu bind ko mu leer. Ñu jàpp leen, ku fay da ngay dem kaso. Man loolu laa gëm.
Tonton Fall, lu toll ci 150 millions lañ ko doon toppee, mais nag fi ñu toll may ñu ko liberté totale, liberté provisoire lañ ko may comme ay moroomam.
Dama ni-
L'enquête bi nag fi ñu toll tëjuñu ko, dañ koo ubbi. Ñoom ca la ñu andi, jàpp ni loolu la ñu andi, moom la ñu boolee ak la juge ba yor. Fi ñu toll ñuy doxal enquête bi le temps que ñu ni leen liberté provisoire laa la may, ñu ndege ni lii leer leer. Donc kon mënuñoo wax ni ñoom ñoo ko jël, mënuñoo wax ni aussi jëluñu ko, ndax fi ñu toll nii pareegul, dossier bi tëjaguñu ko carrément. Tonton Fall.
Ana Bougazelli, 54 milliards faux billets, ñu jox ko liberté provisoire, waat nañ ko, waat nañ ko.
Déedéet.
Ñaata def lañ fi def ak ñu waat ko? Ku ñu may liberté provisoire jeex na. Du la woowaat. Yàlla dama Yàlla baal. Munu ma nag, du ma contester sama justice. Maa j'ai un problème avec ma justice, mais du ma contester. Lu mu def baax na, mais mën na ko def ma bañ cee kontaan. Te gis naa ne lii ñuy def man kontaan ma ci. Dañoo wax dañoo sàcc suñu xaalis. Ñu topp leen, ñu jox leen, ñu wax Mansour Faye 1000 milliards. Tey Mansour Faye bis bu ñëwee avec 100 milliards dañ ko bàyyi mu dem, oui.
Mais loolu ci détournement de deniers publics kese la yam.
Loolu détournement de deniers publics la. Mansour Faye bu fekkee dañ ko ci nar a topp ci 1000 milliards yi, détournement de deniers publics lay doon, lay doon. Il faut qu'on revoie la situation, le texte. Am na loo xam bu la ko texte mayee sax yaa koy bañ, parce que man gëw ma. Xam nga loolu, lii mooy état régalien. Da ngay basé sur les textes. Man j'aime l'état de rigueur. Yaa des xam ne koy imposer, parce que mënu ma accepter mooy de une semaine ñu jàpp nit ñi nii ne jël nga lii, jël nga lii, ñu indi ay 1000 francs, ay 2000 francs, ay 3000 francs, ñu leen di bàyyi. Ñu ne kii sàcc na, jël na fi 150 millions.
Alimata Sada yaa Gueye, 150 millions lañ ko doon tuumaal, andi na 50 millions.
Waaw, léegi nag lu des, peine bi moo des, sanction bi moo des.
Mais enquête bi de nee nañ jeexagul.
Waaw, mais enquête day jeex ndax duñ ko woowaat. Ñaata lañ fi def liberté provisoire woowaatuñ la?
Tribunal dañoo sonn, dañoo bëriwul, bëri liggéey. Dañu amal sa temps. Dañoo sonn. Dañoo bëriwul ba pare bëri liggéey. Dañu amal sa temps.
Maanaam liberté provisoire.
En tout cas en tout cas, on devait se poser la question.
mooy liberté totale.
Bu fekkee ne Abdou Aziz Mbaye dañu dafa jël 150 millions, mu ñëw indi 4 millions, ñu koy bàyyi. Je me pose la question, mais personne ne me peut me mettre en colère, personne. Ma république, ma nation, du nit kuy noyyi ku ma mën a nekk en colère. Damay apprécier rek, toog déglu, ndax damay arrive. Mais je ne suis pas content.
Kontaanoo ci lu ni mel.
Waaw, ci li ñuy def.
Aïcha, ci li ñuy def. Aïcha, am na solo bu baax a baax. Mu nekk Abdoul Aziz Mbaye, nekk chroniqueur traditionnel, ay it nekk chroniqueur fee ci TFM. Gannaaw ba ñu ko rek daal di arrêté woon ngir dossier boobee nga xamante ne moo soxal fonds Covid 19, ñu ne rek dañoo tegoon ci loxoom lu toll ci 150 millions ngir mu mën koo séddale. Ca séddale googee nag, la ñu xamle mooy séddale googee mën na caa justifier lu toll ci 146 millions. 4 millions ya ca des nag daal di nañu ko rek daal di versé. Ca loolee nag la ñu ko rek daal di bàyyee mu daal di ñibbee gul fi ñu toll, lu tànk ñuy vérifier li nga xam ne rek moom la leen a wax ak lan la ñuy def. Bu ko defee ñu bàyyi yoon daal di def
Est-ce que mën na ko woon a téye ba mu leer? Te loolu dëgg rek ma wax la. En matière de pénal, y a une logique. Dañ lay jiiñ, téye la pour bañ nga dem fatt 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 tur yi. Est-ce que téye mënuñu ko woon a téye? Xam nga, defaluñu kaso wala tribunal pour tëj. Kaso dañ ko def pour dissuader. Yaa may dégg? Pour discipliner les affaires. Mais tëj, defuñu kaso kenn pour tëj kaso. Kaso tabaxuñ ko pour tëj kas nit ki. Dañ ko def pour nu mu tudd, dissuader d'abord. Yaa may dégg? Mettre en ordre notre république, notre nation. Mais quand elle est nécessaire nag, on doit l'exécuter. C'est ça la vérité. Je ne suis pas content.
Aïcha, am na solo bu baax a baax, tonton Fall. Ci wàllum culture ba tey sax ci la ñuy daal di desandi, ndax dañoo rek daal di xam leen ni SODAV daal di nañ ko jox lu toll ci 1 milliard et quelque. Ñoom nag ñu daal di jël lu toll ci 490 millions daal di ko séddale, mu des 330 millions. 330 millions yooyee, gannaaw dage ba la mu rek daal di xamle, ñu daal di ko jébbalaat ki nga xamante ne rek mooy Macky Sall, yët ko lettre. Abdoulaye Diop daal di ko xamle. Abdoulaye Diop daal di yëtub lettre ki nga xam ne mooy Macky Sall. Gannaaw lettre ba nag, mu ni jël leen li ci des daal di ko séddale les ténors de la musique sénégalaise. Moom nag, moom dage ba, d'après ci ay kàddoom, la mu xamle rek mooy loolu lépp dañ ko def ci ginnaawam. Waaye it nee na jàpp na ci daal lu toll ci 18 ténors yoo xamante ni daal dinañ leen séddale xaalis boobu, waaye amul benn pièce boo xamante ni rek wane na lu firndal xaalis boobu fu mu dugg wala moom fu mu rek daal di génn. Gisul benn liste, gisul dara. Moom daal moom la daal di xamle, moom moomee tonton Fall Mao.
Na ko justifier rek. Fi ne nii kay moom, ku justifier ñibbi. Nañ justifier rek. Problème mooy nañ justifier. Kuñ fi wootam léegi nag, Sénégal yi ñoo war a prudent. Nit jël na taxul mu jël. Nit sàcc na taxul mu sàcc.
Dëgg la.
En tout cas nañ dem justifier wu rek, ñibbi seen kër. Booy yoree 1000, joxeel, dem ñibbi sa kër. Man loolu laa gëm. Bu fekkee ne xaalis bi moo gën yar bi, xamatuma. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne léegi ku ci koo yaakaar ne jël nga, demal lebi wala say mbokk dajaloo. Bu dee 10 dërëm nga ñëw jox ko, dem toog sa kër.
Tonton Fall.
Dama ne nañu justifier, na ko justifier rek. Par de 500 millions yi. Na ko justifier, na wan ne diw diw laa ko jox, jeex na, mu dem ba këram. Parce que loolu laa gëm. Parce que lii ma gis nii daf ma doyul. Am naa ci droit nag quand même.
Waaw, am nga ci Am nga ci droit.
Citoyen laa. Contesté wu ma kenn, mais ni muy dox doyuma.
Am nga ci droit.
Dox doyuma. Léegi daal kuñ ci wooti, dama dégg, na dem justifier wu. Te ñun tam ñu bàyyi kii jël na, kii jël na.
Mais aussi jotalul ci réforme yi nga xamante ni assise bi nga xam ne tonton Fall defoon nañu ko, ànd ceeg notre président de la République ba muy doon doogoot falu noonu, ñu defoon benn assise boo xamante ni dañ ne woon nañuy indi ay réforme ci.